Xam nga ne xobu bi dafa am protéine.
Protéine mooy?
Li ngay wut ci yàpp.
Yàpp.
Wala nga wut ko ci xeeti mala yi. Am na ko. Soo bëggee doole, kattan. Day lekk xobu bi nga ko. Moo tax mag ñi bu njëkk buñ la masaana téye. Yàlla xam ne sa bi doo yëngu.
Maa la ko wax.
Ndax liñ daan jëfandikoo seen gàncaxu réew. Xobu bi soo koy lekk, sa digestion dafay yéex, dafay gaaw.
Dafay gaaw, reesal bi.
Reesal day gaaw. Ba pare da ngay dem wanag normal ndax laalo bi.
Ndax laalo bi.
Xam nga xobu gi dafa tax.
Dafa tax, waaw.
Parce que boo defee ci laalo yi, boo ko defee ci cere ji, soo ci reeree ba suur, boo xëyee suba, normal nga dem wanag, doo seere, doo def, doo am ballonnement.
Macha Allah.
Doo am ameerut, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Constipation doo ko am.
Mooy seere.
Waaw, mooy seere. Gis nga hémorroïde interne, externe, ba ci ñu amee hémorragie interne, day jël xobu buy.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko.
Moom xob bi am na njëriñ kat.
Xobu gi.
Waaw.
Ba ci spasmophilie bi ma doon tudd fan yee passé, mooy tawat bi nga xam ne li ëpp ci askan day jàpp ne tawatu seytaane la. Ndax soo ko amee, da ngay jeex takk. Sa nelaw day néew. Sa bopp day metti.
Yaram bi
doo lekk. Yaram bi mboq. Am luy daw sa yaram. Ñu ne ngelaw seytaane ko. Loolu spasmophilie la. Soo ko amee, di jël xobu gi di ko jàmb di naan, day dañ wecc.
Jàmb naan noonu rek.
Day set wecc yow, ndax da ngay manqué calcium, te li nekk ci calcium ci xobu gi, nekk ko ci orange, nekk ko ci banaana, nekk ko ci mango, nekk ko ci benn fruit moo leen ko ëppalee.
Moom xobu guy.
Waaw, Yàlla xam na ko. Asthme. Asthme wala bronchite, ñu koy wax rétrécissement des bronches. Gis nga dara mënu ci xobu guy.
Moom asthme.
Jëlee juróom-ñaar doomi xobu guy rek, juróom-ñaari xob yi. Nga jàmb ko, su ko jàmbee ci 1 litre d'eau nga segg ko. Su ciy naan matin, midi, soir, day set wecc.
Moom asthme bi.
Yàlla xam na ko.
Ah, asthme day wér.
Day wér, asthme day wér. Xam nga tax lu muy wér? Fekk yaa ngi koy jox li ñuy wax bronchodilatateur, mooy yi nga xam dafa ubbi xëtër fi bronche yi jaar, muy set, dafa am ay gamb yu fa nekk.
Docteur, Waxaatal baat boobu nga ne.
gamb yooyu day deñ. Bronchodilatateur.
Loolu neexut a wax de.
Waaw, bronchodilatateur. Maanaam dafay ubbi say xëtër. Xobu gi da ko am. Est-ce que imam?
Waaw.
Garab yi dañ cee sonn lool bu ñu koy jàng, Yàlla xam.
Dëgg la, ni ñu koy waxee kay nag moom.
Actif moo tax bu ñu xamee njariñ li ci nekk, Yàlla xam na ne dootoo laal benn garab.
Dëgg la.
Bu jógee bitim réew wala yeneen garab yoo xam ne ñu koy jaay ci yeneen bërëb.
Kon sax maanaam xobu guy day saafara OGM bi ñu doon wax.
Ci lu wér.
Boo ko jëfandikoo kon mën ngaa bàyyi fruit yi.
Mën nga bàyyi fruit yi, wax naa ko ba tey, nee naa leen. Parce que waxuma sax fruit, mais yow am ngay fruit. Am nga sump. Am nga mango. Am nga dànq. Am nga sidéem. Am nga uul. Am nga daqaar.
Waaw, ah, dama gis que Yéen docteur bu ngeen di traité nit ne ko del jël pomme wala del jël nangam.
Am nga new. Déedéet.
Waaw.
Man ci ñi ma miin kay, sama cabinet ñiy déglu lu may wax. Chaque fois man foofu lay waxe, mooy nañ dem jël suñuy fruit.
Suñu fruit.
Waaw, dëgg la, pomme nag baax na, dàquma ko, baax na lool. Waaye nag soo bëggee tey boo feebaree, wala bokk nga bëgg a wér, la sax ci sam réew moo lay jariñ, mu ëpp doole ci sax feneen. Parce que pomme ki muy jariñ mooy ka dëkk France wala ka dëkk beneen réew, fa mu saxee kooku lay jariñ.
Ah waaw, xanaa pomme nag nekkul pour ñëpp.
Déedéet, du pour ñëpp. Maanaam li nga bëgg a wax. Li nga bëgg a dama ne nit ku nekk fa mu dëkk la fay sax, meññeef fay sax moo koy jariñ, mu ëpp doole ci moom ak beneen meññeef bu jógee bitim réew.
Kon xanaa mooy li arab yi naan al maru ibnu biatihi.
Macha Allah. La hawla wala quwwata, macha Allah, ni ko sax dafa leer. Gis nga Imam, il faut ñu dimbali nit ñi, expliquer leen ñu bañ am complexe.
Waaw.
Yàlla daf ñu sàkk ñu nekk ci ku nekk nekk ci benn gox, ci ay gox. Adduna bi yaatu lool. Xoolal tey boo demee Europe, gis na muy seddee. Xoolal xar yi fay dund, karaw yi ni am.
Day bari lool, waaw.
Xoolal fi tey sunu xar yi nekk fii tey, bu leen yóbboon Europe tey,
Waaw.
bu sedd ba ñëwee dañuy faatu.
Dañuy faatu de.
Ndax amuñu karaw yu yu leen mën a protéger.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Est-ce que seetlu nga li ma wax?
Waaw.
Suñu borom noonu la sàkkee environnement yi bokkuñu.
Tey boo demee fu mel ni ci désert bi.
Désert bi.
Gis nga gileem ni mu fa mënee dox.
Dafa mën a dox.
Di dox du yàgg te du naan ndox.
Ma goog.
Waaw.
Loolu lépp su borom lay wan misaal nit ku nekkoon fa mu dëkk rek, saxal na fa garab yoo xam ne garab yooyu su koy dundee day wér. Gis nga tey bu ñu xamal suñu garab yi ni ñuy dundee, dinañ am 100 at te duñ màggat.
Yàlla xam na ko. Ah, dama ci asiatique nga xool. Inde asiatique da ngay gis ko am 120 at wala 140.
Wallaay.
Du naax di gis di mën a nas puso.
Ci Yàlla.
Fan yi barki démb rek am na ko ñëw ci cabinet bi fii Touba. Ne ma sama maam am na 100 at ak nangam te day nas puso ba tey. Waaye nee na ma laax rek lay dunde nag, laax rek lay dunde ak cere.
Laax mel ni mi.
Laax mel ni mi. Mu ne ma dama daay foo ko boo demee ci rana la ay saako fa nekk.
Nu mu koy def, docteur?
Ah, da xanaa ñu woo ko laaj ko ko. Dama daay.
Xanaa da koy lekk de xanaa.
Waaw, incha Allah, moom kay maa ngi ciy bind livre. Su noppee rek dañ ñëw Touba far wala ñu jokkoo ak yow, incha Allah. Gis nga buy.
Waaw.
Dafa nekk garab goo xam ne bu ñu xamoon njëriñam doo xëy suba te jëloo buy.
Moom buy.
Yàlla xam na ko. Gis nga feebaru lu jëm ci wàllu biir.
Waaw.
Lu jëm ci wàllu biir rek, buy moo ci mën. Ak feebaru cardiovasculaire yi. Les maladies cardiovasculaires, feebaru dënn yi.
Dënn.
Yàlla xam na ko. Te xam nga ngay lekk xob. Xam nga li nga wut ci salade, salade yi.
Salade mel ni mi.
Sama salade.
Waaw.
Dafa am ay fer, calcium, magnésium.
Moom salade.
Xam nga boo xoolee moo gën a siiw.
Waaw.
Te bu njëkk boo xoolee mag ñi bu njëkk daaw ñu lekk salade lu néew a néew. Tey wax naa, nee naa la li tax mag ñi daan am ay vitamines, ay minéraux, seen i gàncax, te li ëpp li ñu daan dunde mooy guy la. Ci xob yi ñu daan dundee.
Ci xob.
Guy la, ndax guy dañ ko daan def comme ni ko góor gi waxee. Soo tooyee dana nga dem jàmb guy.
May saaxo.
Waaw, aussi tamit soo masaan am biir bi metti, ñu jàmb guy jox la. Soo masaan am dënn bi metti, ñu jàmb xobu guy jox la. Kon ñoom Yàlla Yàlla fay ñu leen. Mag Yàlla xam na ko.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Nga ñëw ci xas bi. Mu yéeme lool. Xam nga ne xasum guy day faj ulcère, dara mënu ko ci.
Moom xasum guy.
Xasum guy day faj ulcère, Yàlla xam na ko. Dermatologie. Feebaru der yi ci yaram.
Waaw.
Xasum guy, soo koy jël da koy faj ba wér. Tension bi ma tudd léegi muy hypertension.
Waaw.
Nga xam dafa amee tension buy yéeg. Na jël xasum guy ba ci sax tension oculaire, da mooy tension oculaire. Di jàpp bët bi.
Di jàpp bët bi.
Waaw. Soo bañee mu avancé, boo xasee ñëw rek ci yow. Xam nga léeg-léeg feebar dafay avancé.
Waaw.
Bët bi gën lëndëm.
Waaw.
Léegi soo jël xasum guy daf koy téye benn bërëb. Waxuma da koy faj de.
Waaw.
Ñi amee tension oculaire, soo jël xasum guy, feebar bi dootul yokk, fu mu taxaw lay taxaw.
Ok.
Nerf sciatique ak bari ci jamono ji fi mu toll nii.
Nerf.
Ndax xam nga ne ñetti nit ñoo jël. Ñaar ñi am na nerf sciatique wala rhumatisme. Arthrose nag moom ci jigéen ñi gën a bari.
Arthrose.
Arthrose.
Moom mooy lan?
Arthrose feebaru napp la.
Napp.
Waaw, ñi nga xam dañu am poids.
Waaw.
Léegi seen poids bu attanul nag tànk yi, maanaam cartilage yi di nekk ci diggante ñaari yax yi.
Waaw.
Seen oom yi dafa nekk. Su ko attanul, dafay usé. Su boobaa nag dafay tudd arthrose. Mooy feebaru napp.
Ok.
Li ëpp ci soxna yi am nañ ko. Moo tax gis nga tey sportif yi nga xam dañuy.
Lan moo waral loolu moom? Ñëpp xanaa soxna yi kon poids bi ñuy jël ak yooyu.
Poids bi jël nag moom méngoowul ak seen.
Ñoom dañoo bëgg poids de, docteur.
Bari na ci ba ci góor ñi sax léegi am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg poids lool. Yàlla xam na ko. Gis nga sëriñ bi.
Waaw.
Nit ki warut a sonal boppam.
Déedéet.
Bu fekkee ay garab yoo jël yoo xam ne pour da lay jox yaram.
Waaw, am na de.
Mi ngi booster sa foie.
Maanaam mi ngi pompé.
Foie bi.
Foie bi.
Ma ko xol bi mi ngi koy pompé.
Waaw.
Moo tax boo seetloo ñu ko doon jël ñëpp am nañ problème xol, dañuy gaaw palpiter, xol bi metti wala xol bi jam. Ndax nañu bàyyi doom yi nga xam ne daf leen di dafay yokk seen poids.
Ñoom loolu daa mel ni ci taar bi lañ ko boole.
Waaw, ci taar yi ko boole, mais nag aussi su ëppee mu la jafe-jafe. Est-ce que xam nga ne xasum guy dafa baax ci dermato?
Xasum.
Guy.
Guy.
Drépanocytose.
Waaw.
Drépanocytose.
Waaw.
Xam nga drépanocytose ñu bari ñu gën a miin mooy AS.
AS.
Ak SS. SS bi la ñuy wax ne moom du gudd fan.
Du gudd fan.
Mais am na AC. Drépanocytose am na AC. Am na AS. Am na SC. Am na SS. Gis nga yi ku ci am.
Waaw.
Dee jël xasum guy di ko naan.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko. Prostate.
Prostate.
Prostate. Amul lu ci mën xasum guy.
Moom prostate.
Adénome de la prostate.
Prostate mooy kuy saw muy am jafe-jafe.
Maanaam prostate bi dafay boste, su bostee day tànc ci urètre bi fi saw mi jaar. Bu ko tàncee nag moom jafe-jafe.
Fi saw mi jaar.
Moo tax ñu koy wax adénome de la prostate.
Ok.
Wax naa ko léegi, sa góomi biir yi.
Waaw.
Góomi biir yi nekk sa biir.
Waaw.
Muy ulcère.
Waaw.
Wala nga balaa te ko hémorragie.
Waaw.
Wala sax ñu amee ay feebar xol.
Waaw.
Wala feebar foie.
Waaw.
Del naan xasum guy.
Xas mi ngay naan.
Yàlla xam na ko, dara mënu ko ci.
Ñu ñëw ci reen bi.
Ren bi.
Gis nga reen bi.
Waaw.
Absence de règle, ñi am seen léeg-léeg gis soxna yoo xam ne nañ toog 2 weer duñu gis règle.
Docteur, xanaa da nga am baatin, ndax loo am na question boo xam ne kooku loolu wax ne day toog 2 mois du amee, du gis règle am.
Na jël xasum guy, na la waat fi ne la alhamdulilah, mi ngi am tawfeex.
Nu mu koy jëlee?
Ñeenti xas lay jël. Astafurlah, ñeenti reen.
Ñeenti reen.
Ñeenti reen lay jël. Def ko ci 1 litre d'eau, bu ndox bi baxee. Mu def ko ci, bàyyi ko 10 minutes après mu teggi ko. Mu di ci naan kaas matin, midi, soir. Bu te ma boole tuuti jinjeer, baax na.
Tuuti jinjeer.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Même aussi tudd naa ko léegi, prostate.
Prostate, waaw.
Reenu guy noonu la ci gaawee. Reenu guy. Moom it macha Allah, soo ko boolee reenu nebedaay. Bu ci nekk nga am ci ñaar reen ci 1 litre d'eau. Lu baax la ci prostate. Mais soo ko naan cëppital benn limon.
Benn limon.
Arthrose li ma tuddoon léegi rek.
Arthrose.
Arthrose moom it lu baax la ci, muy feebaru nopp.
Nopp, waaw.
Damay gaawal question yi moo tax. Épilepsie. Xam nga épilepsie?
Épilepsie.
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 Waaw, ci feebaru bopp la.
Bopp la.